Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala mawlana alhaadi al amin sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokki julli di, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Maa ngi ñëw ci benn leeral ci loo xam ne dafay tasaaroo ci réseaux sociaux yi, ay nit di ci wax. Ñenn ñi ci yoon wi lañ bokk, waaye ñenn it dañoo bokkul ci yoon wi taxaw di ca wax ay wax. Ma ñëw nag ngir bëgg a leeral lenn ci la xam ne gis naa ko ci bayit wi, kéemtulaay lañu ci xam-xam jox. May ñaan nag ci mboolem koo xam ne nii jël na audio, jot na audio bii, mu diglu ko ngir attentivement fi muy tàmbalee ba fi muy yem, ngir bu may tontu ma mën a xam ne diglu na samay wax, ndax damay ragal mu tàmbalee diglu mën naa am mu bëgg a tontu te fekk la muy tontu woon naa tudd woon naa ko ca mujjantalu audio bi. Audio bi nag jullit ñi lay waxal, seppi naa kuréel teg ne kon ku dib jullit rek audio bi yow la ciy waxal. Li may njëkk a wax mooy nit ku jóg di dingat wala ngay weddi, baax na nga xam li ngay dingat lu mu doon, ndax xam nga li ngay dingat wala xamoo ko. Ndax al xukmu ala shay far'un an tasawwurihi, mbir bala nga cay joxe àtte da nga ko war a xam. Ci kaw loolu ma bëgg a ñëw leeral li nga xam ne gis naa ko ci loolu ñuy wax. Bayit wi bari nañu koy jàng, muy zimaamu wara asri ladallaahi fi yadi wa ma rumtuhu min malikin qaada bil ani. Bari nañu koy jàng te bokk ci yoon wi te dañ koy yàq buñ sukkandikoo ci borom xam-xam bu mag boobu di si Abdourahman, ni mu nga xam ne moom ñaare li ëpp ci ñiy bind ci moom la ñuy dellu mu corrigé ko, wéral ko. Li mu bind bokkut ak zimaamul wara. Ñu bari dañuy bind andi ci alif ak laam, waaye moom bi mu koy bind da bind zimaamu wara asri ladallaahi fi yadi. Te loolu wasnu bi dafay wér keng, liñ bëgg a wax it day leer nañ. Donte wasnu, donte bu njëkk bi bu àndee alif ak laam mënees na ko nangu ci wasnu, mënees na ko nangu it ci taabir, waaye bii sëñ Abdourahman andi nga xam ne mooy al alim al marhum, di borom xam-xam boo xam yëngutoom yépp li ci ëpp mi ngi ko gën jëme ci mbind. Li muy wax ginnaaw dañuy bind rek di sotti li muy bind la ñuy gën a mën a sukkandiku ci ko xam-xam ñor. Bay di boo ko jëlee, maa ngi dégg ñuy wax ndax wér na ci ñenn ñi ci nga xam ne moom jubluwoon ko ci wàllu wasnu beeg wàllu, ma ne ko dafa wér ci wàllu wasnu, ndax bayit yi ci baxru tawil la. Zimaamu wara asri ladallahi fi yadi. Waaw, kon wasnu kon faulun mafailun faulun mafailu la. Waaw, kooku fau zimaamu faulu la, dañoo dagg noonu gi, loolu mooy xabdu, dagg juróomeel bu sukkoon ci arut moom mooy xabdu. Kon zimaamu faulu la, loolu lu wér la ci zihaaf la, zihaaf munfarid la. Loolu day faral di ñëw ci wàllu wasnu, surtout nag ci baxru bii di baxru tawil. Léegi nag ñi faral di wax ne dafa wax ne nosum mbindeef yi mi ngi ci sama loxo, nosum mbindeef yëpp mi ngi ci sama loxo. Yàggale na laaj baatum nosum mbindeef yi fan la feeñee ci biir bayit wi, ndax bayit wi buñ ko xoolee ci wàllu arab bi, zima mooy am nos, wara mooy xalqun min al bashar, asri mooy sama jamono nekk ci xaybu. Te arab bu waxee zimaamul umuri fi yadi diw, mooy moom lañ def muy kilifa gi, moom lañ jiital féetale ko mbir ya mu cay àtte na ko soobee. Masalan rek bu ñëwoon Sénégal tey, fi ne Macky Sall mooy zimaamu shaabi biladihi fi yadihi. Da nga dégg bu arab bu wér la bu ne zimaamul umuri fii yadi al wazir fi yadi nangam ak nangam. Kon zimaamu bu ko arab waxee nangam, nosob nangam mi ngi ci loxal nangam, arabiyan taabiriyan mooy seen kilifa, mooy seen kilifa, mooy seen kilifa, maanaam moom lañ jiital muy doxal. Léegi nag bu ne nosub mbindaa fon yi Yàlla sàkk ci sama jamono, ci sama jamono, Yàlla def na ko sama loxo, maanaam mooy Yàlla def na may kilifa sama waa jamono. Yàlla def na may kilifa sama waa jamono. Léegi loolu mu wax noonu, su ma doon départ min muntalaqi tasawuf, mën naa ko dégg, ndax waaye kon dañ may féete ne da nga féete ci tasawuf wala soufisme, moo tax nga waxee ko noonu. Mais nañ départ ci wàllu xam-xam nii rek, xam-xam nii, étude scientifique nañ ko def, dirasa ilmiya. Yàlla def na ma may sama kilifa waa jamono, Yàlla def na ma ko, maanaam nosub mbindaa foon sama waa jamono. Nos bi mooy lan? May ma nekk seen kilifa, comme ni ma ko waxee ci zimaamul umur fii di diw. Loola mi ngi ci sama loxo fa Yàlla, mi ngi ci sama loxo, Yàlla def na ma may seen kilifa. Loola ñaari taxaw ci sa kanam, nga nangu ko ak nga bañ koo nangu. Yow mi koy nangu it, fan nga ko teg? Yow mi koy bañ a nangu, fan nga ko teg? Yow mi koy nangu, da nga koo nangu fekkee jamono, ndax da nga koo nangu ba noppi fekkee jamonoom, wala nga nangu ko te fekkee woo jamonoom. Yow mi koy ñàkk a nangu, da nga koy ñàkk a nangu fekkee jamonoom, wala nga ñàkk koo nangu te fekkee woo jamonoom. Ñaar yëpp benn bu dee da am lu ci aju. Yow mi koy nangu te fekkee jamonoom, da nga jàkkaarloo mbir yi, amoo jafe-jafe. Yow mi koy nangu te fekkee woo jamonoom nag, ci mbind nga mën a sukkandiku. Te loolu yaa naa lépp lu ñu jot ci lislaam it te fekki wuñ jamono yi, ci mbind lañuy sukkandiku pour nangu ko. Loolu moom yaakaar naa xam-xam du ko dàq. Te mbind lim saxal nag, boo toppee mbind yi da nga gis ne loolu firnde bu leer naññ la, boo xam ne ni gis nañ ko ci jamonoom. Ñi bind ci moom bari lool ci jamonoom. Boo demee ci diiwaanu Zawaya al Mauritaniyin, da nga ca fekk luy firndeel loolu. Boo demee ci diwaanu as-shuara as sénégaliyin, da nga ca fekk luy firndeel loolu. Boo dee shahadatu ahli asrihi, da nga ca fekk luy firndeel loolu ci ne moom def nañ ko muy kilifaam, muy kilifa waa jamono ci jamonoom. Kii weddi te fekkoon jamonoom, kon xaj na moom mën na am, bu fekkee am na, man xaj na tegaguma ci bët ci ku weddi loolu ci fekkoon jamono mën am, waaye bu amee nañ ma ko wax, ma xam ne kon di weddi woon na loola. Ki weddi te fekkiwul jamonoom nag, andil ma mbind loolu nag, loolu moom a yitteel. Yow mi koy weddi te fekki woo jamonoom, ci mbind nga mën a sukkandiku pour weddi ko. Léegi nag andil ne kilifteef gi mu wax ne suñ borom teg na ko sama loxo, te yow fekki woo jamono nga di ko weddi, andil ma lu dindi loolu, loo xam ne nekkutoon kilifa waa jamono. Léegi nag ci cadre ne léegi faw kilifteef googu maanaa pour ñu nangu ko, da ngay indi aaya bu koy firndeel wala xadis bu koy firndeel. Loolu mooy wax ji yàqu, ndax li tax mu doon wax ji yàqu mooy aaya moom alquran dagge na ci wafaatu sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kon beneen aaya du wàccati. Xadis it dagge na ci bi fi yonent bàyyi ko, kon beneen xadis du wàccati. Waaye nag karaama gu Yàllay defal ab waliyoom du fi jóg moo fekk islam ngi daw, ndax fekk lislaam ngi dox ay waliyu di am, te fekk waliyu di am di karaama di am. Karaama googee nag lañ war a xam nan lañ koy natte. Te wax ji gisuñ fi lu weesu loolu, lu weesu ne Yàlla def na may kilifa sama waa jamono. Léegi nag bayit yi lu tax ay nit bu ñu ko gisee rek automatiquement ñenn ñi daal di wax ne wax na wax ju ñàng, ndax nee na mooy maanaam bu nos mbind fi nekkee sa loxo, yaay dogal, kon lu Yàlla defati nangam nangam, subhanallah, dégg nga, moom moo yor ruu yi, mooy nangam nangam. Am ñoo xam ne dañ naan nosu ruu yi. Loolu la koy indi mooy nit bu xasee fas ci diw ak inhiraaf, bu xasee fas ci diw ak wàcc yoon, bu xasee fas ci diw ne daa def boppam, dañ ko def muy Yàlla nangam nangam, subhanallah. Kon lépp bépp mbind bu ñëw rek automatiquement la mu cay njëkk a yëg loolu la cay sentir, moo tax muy waxee noonu. Ba ci yóbbaale sax ñoo xam ne ay bindkat la, ay borom yi xam-xam lañu, ba duñ seen bët yi say day gëmmu ci jàngat ko. Waaw, ki nga xam ne it moom daf féete ak moom di bàyyi xel, du bàyyi xel it liñ bind léeg-léeg, ndax day xër ci moom ba ëppal, te xër ci moom ba ëppal ba doo xool li mu bind it léeg-léeg dangay gaañ dit. Ndax sëñ bi doon na wax ne benn bayit boo xam wax nañ ma ko, muy bayit bu doy waar, mooy loo xër xër ci moom da nga koy waxal lu mu bind. Ndax wax ne fa kullu man haddasani fi qilliya aadantuhu harban amama rabbiya. Képp ku ni ma ko ki ma koy leer, ni ma ko leer la mooy képp ku may waxtaane ci kanam koo xam ne jubluwuma ba waxal ma lu ma waxut, déclaré naa rek guerre ci kanam Yàlla. Déclaré guerre ci kanam Yàlla ci kilifa gu toll ne moom ak lim liggéeyal diine nag woyofut. Moo tax kon boo koy waxal war nga fexe ba waxal ko lam. En tout encore une fois li ma bëgg wax te wax ko daal mooy bayit wi ki koy jàngi si maamul wara Jàpp naa ne njuumte la, zimaamu waraa la. Kii wax naa dafa ne nosub ruu yépp mi ngi sama loxo, loolu it jàpp naa ne njuumte la, waxu ko. Li mu wax mooy mbindaa foon waa jamono suñu borom kilifteef ga teg ko sama loxo, te loolu arabiyan moom lañ ciy dégg. Loola nag nangu ko ñàkk a nangu fenn, ki koy nangu day fekk jamono wala mu bañ ko fekk, ki koy wedd day ki koy ñàkk a nangu day fekk jamono wala mu bañ ko fekk, ki koy nangu te fekkee jamonoom moom daa jàkkaarloo mbir, ki koy nangu te fekkul jëm ci mbind la sukkandiku, te mbind li mu saxal dëgg-dëgg saxal nañ def nañ ko bi kilifa waa jamonoom. Bu dee ki weddi te fekkee jamonoom nañ ma ko wax, bu dee ki weddi fekkul jamono ma indil mbind. Lii daal laa mën a leeral ci bayit wi, gisuma fi lu njàng man wax dëgg Yàlla ci bayit wi nii. Waaw, kon daal li ma ci dégg daal mooy bu ñu waxee zimaamul umuuri fii yadi diw mooy alqaw mooy taraku lahu an yaxkuma bi ma yasha wa yara, maanaam mbir yi jiital nañ ko, maanaam muy doxal daal, lu mu doxal ànd nañ ci. Waaw, te jëmul suufa dem na ba ci gën boo demee boo continuer ci bay di sax yamini alal aada yi sayfun muhandadun fa man lam yusalim nii yemat waxoo du xisi. Surtout nag ku gëstu woon ba xam contexte ba mu doon taalif xasida gii, nga xam ne dafa am noonu yu koy siin fang mu leen di wan ne man Yàlla àndal, kilifa yi ànd, mboolem lislaam ñi ngi ànd ak man, zimaamu dawil islaami fiiha, maanaam kilifteef googu ñi nga xam ne ñooy waa lislaam maa leen fi représenté, maa leen jiitu, maa nekk seen kanam, maay seen kilifa. Zimaamu dawil islaami fiiha fa man aba mu ko siye fi dunya udilla mahal jisi. Waaw, kon moom am na ñu mu doon waxal foofu, da koy xamal ndax bayit pour nga leeral ko it xam contexte bi da ci baaxale. Waaw, kon daal man lii laa xam ci bayit yi. Encore une fois moo xam ne képp ku koy weddi wala ngay weddi sama wax ji nag ma indil bind indi ma naan ku wax nag naan ne fa faw lu ñëw lu karaama bu ñëw ci ndax def suñ borom terale diw feeñale ci moom karaama, karaama googu ay xeet la man su man bari na lool. Yàlla def ko muy kilifa, xamal ko ne mooy kilifa waa jamonoom, lu mën a nekk la. Léegi nag la am sama ki ko wax mooy kan ngay gëstu ci mbaaxam ak sellam ak bëgg lu baaxam ak fonk sunam ak liggéeyal ko, su booba ñu mën a sax ci moom, sax ci moom ak wilaay mu dugg ci karaama. Waaye boo ne faw nag addisa ñëw wala aaya ñëw, kon da ngay weddi karaama complètement, ndax feeg aaya ak hadis moom dagge na ci bi fi di wax inqitaa yi. Amaa nag karaama du fa dagg moom feeg lislaam ngi dox, ndax feeg lislaam ngi dox ay wali di am, feeg wali di am ay karaama di am. Waaw, lii nag bu ma ko dee def, defuma ko man en tant que nit ngir bëgg a damay nitu xam-xam di gëstu. Man du ñëw rek ku ñëw ak même côté tarixa murid bi ma askano yi du caagi lu way indi ma jàpp ko, déedéet. Man damay jàngat mbir ak fu mën a doon. Waaw, waaye nit bu nit indee na la booy jàngati mbir faw da nga caa war a soxor, da nga ko war a jàppe nangam nangam, jàppe ko noonu, déedéet. Man du ma bojo bojo boo xam ne damay tam damay lu ñëw waa indi ma jàpp ko, bal man damay jàpp mbir yi jàngat ko na ma ko war a jàngate, ndax xam-xam may na ma loolu ci jamono ji ma toll. Waaw, su boobaa nag ku jàppe ne loolu njuumte la, yow la engagé, sama yoon nekku ci, sama yoon nekku ci. Waaye man li may def la daa ko gëstu lu leer. Xam naa daal liggéey bii may def nii ci yenn bind ak yenn askan yi nga xam ñu ko askan ci ay wax, lenn li ci njuumte la ci ñuy wax, lenn li ñu koy def moom ñoo ko tey. Fu ma ko fekkee la ma xam ci leeral danaa ko ca def. Waaw, te loolu bari na ay borom xam-xam yoo xam ne histoire marqué na leen ñuy def loolu ci wax ay kilifa, te loola defuñ ko ngir bëgg a lënt wala leeral, bal dañ koy def ngir leeral, te leeral mënut a ñàkk. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Kii ne dafay laaj maanaam ñaari bayt yi, benn bi moo di zimaamul wara asri ladallahi fi yadi wa ma rumtuhu min malikin qaada bil anir. Li ci def qulubu man lam yuhibbuni ala wajalin wala yulaaquuna ma ramu wala albaaba, ñuy wax Kab Fall moo ko bind. Astafsirukum an maana haazayni albaytayni xasabi maalumatikum. Waaw, zimaamul wara asri ladallahi fi yadi, Sëñ Tuubaa ko wax ci xasida bi wax midaadi ne nosub bindeef yépp mu ngi ci loxoom fa Yàlla, lépp lu mu sàkku ci boroomam loola daal di wommatu ci ñor, maanaam ci mat, ci sotti, nga xam ne dara desu ca, amatul luñ cay sonne, lépp dafa mën la mu. Waaw, Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu anhu dafa tolloon ci martaba boo xam ne fa toll alwara buñ ko waxee lu gën a bari ci jamono ci la ci waxi arab mu ngi ci jublu doomu aadama yi, waaye foofu mu tolloon di ko wax ak waraa ji mu wax du doomu aadama yi rek, ndax picc sax balaa naaw tàgg ko, wund sax balay rey janax tàgg ko, ngelaw sax balay naaw tàgg ko, lépp diiwaan ba nga xam ne fa la gaañu baax ñuy daje, buñ fa toogee kenn ku raf Ci lu dul ndigalam sax ragal nañu Yàlla si rekki sa imaan, sa gëm, nga dee ci texee bi. Lépp lu mu sàkku ci boromam mu loola dal di amit. Koo xam ne kii jaam ñi suñu borom bind yépp, yow yaay bërëbu xoolinu Yàlla ci kaw suuf, yaay bërëbu yërmande Yàlla ci kaw suuf. Lépp lu jaam di am mu jóge ci borom, ci sa loxo lay jaar. Loo sàkku ci Yàlla mu yomb la. Qulub man lam yuhibbuni ala wajalin wala yulaquuna ma raamu wala albaaba. Nee na xol yi ñi nga xam ne soppuñu ko, ci njàqare la ñuy dëkk, ci njàqare la ñuy ne. La ñuy sàkku duñ dajeeg moom mukk, duñ jaar ca bunt ba it, bunt bañ koy amee mukk ci àdduna. Waaw, li tubaab di wax contexte, bayt buñ ko nee coqet faw nga gis xasida ga, maanaam mawdu ba taxoon mu jóg. Waaye fii ci bayt bi rek ci boppam li mu tekki am nañ ci ay shawahid yu doy. Nee na ba mu njëkkee gis lawhul mahfuz, baat bi mu ci njëkk a jàng moo di shaqiya man lam yahwa, képp ku la soppul texee dina. La mu njëkk a gis ci lawhul mahfuz. Nee na wajhu allazi yuhibbuni yabyaddu yawma wujuhu suada tabyaddu. Képp koo xam ne sopp nga ma, sa xar kanam day leer nañ keroog bis ba nga xamee ne way texe ñi rek la seen kanam di leer. Kon ku ko sopp texe, ku ko soppul kon doo texe. Ci njàqare ngay dëkk, ndax ko lépp loo am ci lu baax ci moom la jógee, ci moom la jaar, Yàlla dina ko jox, ci moom la ko jaarale, te ci darajaam la. Boo ko soppul faw nga nekk ci texee, nga nekk ci njàqare, faw nga nekk ci texee bi. Almahabatu bi ma gannaaw moom dafa sopp sama borom ba suñu borom bi mu seetee xol yépp ak cofeelam ak cofeelu yonent bi ci xol Sëñ Tuubaa la gis mu ëppee ci, ba tax mu tànn ko def ko muy xaadimul muxtaari. Nee ñu aljazaau min jinsil amal, pay ci xeetu bor la. Ni nga xamee ne ku def bàkkaar boo xam ne dafay waral sa texee di, sa pay ca ëllëg ca jahannama pay gu niroog bàkkaar booba lay doon wala gu safaanoo moom ngir naqaral la. Nit ku rëy neenu bu keroogee dañ koy def sànqleñ, nit ñi di ko dëggaate keroog bis penc ba. Ni nga xamee ne cëri doomu aadama yépp benn cër bu ci nekk dafa jàkkaarloo bunt ca safara. Nee ñu àjjana juróom-ñetti bunt la, waaye safara juróom-ñaari bunt la, moo maanaam dëppoo juróom-ñaari ndénkaan yi suñ borom dénk jaam mu di ay cëram. Sëñ Tuubaa nee na wa kullu udwin qad asayta abada biha biha tadxulu baabaha gada. Ni nga xamee ne cër yi noonu la am sila bu dëgër, maanaam relation, maanaam daal ni mu jokkoo jokkoo gu wér ak xol, nga xam ne cër bu mu ci nga jaamoo ca Yàlla, xeetu jaamu wa ngay jaamoo Yàlla, leer gu niroog moom noonu lay defee taas ci sa xol di ko setal, ba nga xam ne boo dëkkee jaamu Yàlla ak def lu baax te raxuloo ci benn, noonu lay sete di set di set di set ba muy sell. Naka noonu itam moy yi, gépp moy ak xeet lëndëm ga muy dugal ci xolu nit ki. Bu fekkee ne nit ki dafa dajale ay moyam ba mu àgg ci reynul qalbi, li nga xam ne sopp koo koy texeel, Yàlla dafa koy bañ loo, dootu ko bëgg mukk ci àdduna. Mooy qulubu man lam yuhibbuni ala wajhi. Koo xam ne boo ko soppee da ngay texe, boo texee dee doo ko sopp mukk. Bi man moo tax mu ne bi man li xayri nafal man buuza wal balama, nee na suñu borom dàq na képp koo xam ne aji texee di nga mu jëm feneen fudul ci moom. Wala yulaquuna maaraamu wala baaba, du ñu dajeeg la ñu sopp, la ñu sàkku, ndax li ñuy sàkku mooy lu ko naqari wala lu ko lor wala lu ko wàññi wala lu mu bëggul. Te gannaaw kii seen kilifa, raisul ashqiya, kilifa way texee di ñëpp di Iblis, sëñ bi xeex naa ak moom ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàggil ko ne ko tépp ci suuf ba mu tëdd ba naagu ci moom. Keneen ku ko gën a néew doole taxul ñuy wax. Ah, Ndakaar dafa xaw a sori te mu guddi. Ñaari bayit yooyu mayam ci foofu daal. Bismillah.